Seen génn muy di ñaxtu rek lépp lu jëm ci mbirum ñaari tur yi. Loolu nag tax tey nu génn ngir rek di fàttali ñi nga xamante ni tey ñoo fi nekk daan xeex ak ñoom di ànd di waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñoom gis leen ñu ngi leen di interpellé ngir rek ñoom ñu jukk ngir daal di ñëw ci li nga xamante ni. Maa ngi lay nuyu, naka xewal yi? Gisee tey Amidou, tey naka nga gisee tey ànd bi nga xamante ni tey waa Nitu Dëgg jug nañ ko tey fas yéene di xeex? Naam, am nañu habitude bi, seen valeur muy lu jëm ci wàllu mbirum ñaari tur yi. Tey lu génn ngir dénoncer ko, waaye tamit aussi gis ngeen fi nga xamante ne foofu la xeex bi toll ak ni nu gisee ni nu interpellé ñu bëri ci Sénégal, di ay surprise yoo xamante ne gis nañu ko Sénégal, ñoo xamante ne kenn foogeel woon borom ñaari tur yi nu doon ko, mu doon loo xamante ni daal mi ngi law, doon benn phénomène. Tey lan moo waral génn bi ak ban jàngat nga ci am?
Waaw, non, mais tey li ko waral mooy date bi, jour bi d'abord c'est symbolique, parce que jour 17 Badar la, xare Badar moo tombeek bés bi, tombeek àjjuma. Ñun dañuy tuub, dañuy tuub, tuub national la ñuy def, tuub la ñuy def loo xam ni nguur gi ñoo ko waroon def, ndax réew moo xam ne dañ faa tooñ Yàlla, réew moomu du mën a am dara, barke du fa am, sutura du fa am, te dañuy nekk en danger. Bésu Badar nag ndamu l'islam la woon, mais bésu Badar tombeek Sénégal, ñu jàpp ay góor jigéen, góor jigéen yi nombre bi di gën a yokku saa yoo yeewoo, te Yàlla ne tukkal na ci àdduna. Moo tax ñun ñu woote Nitu Dëgg valeur Abdou Karim Gueye. Kon doomu daara yi war nañu daara yi, sàmm jikko yi war imaam yi, war sëriñ si. Abdou Karim Gueye mi nga xam ni moog waa Nitu Dëgg valeur ba muy nekk moom kese képp kenn dong di ko xeex, moo tax ñu jël xeex boobu, xam ni léegi combat wu góor jigéen nekkatul combat parti politique, parce que benn parti politique ñemewul combat góor jigéen. Gisu leen benn parti politique di ci mobiliser, gisu leen benn chef de parti di ci fësal boppam. Ni ci Ousmane Sonko ragal, loolu la ci yeneen chef de parti yi tamit ragal. Moo tax ñu bëgg ko def combat peuple, yóbbu ko ba référendum, parce que benn parti ñemewu ko. Mbirum Yàlla la nag. Kon ñun Yàllaa ñu tax a jóg, Yàlla alxuraan la am, ñu ñëw jox ko alxuraanam, jéggalu ci, ñaan ko ci Badar pour Yàlla defal ñu ko criminalisation, parce que lu Yàlla criminalisé la, nit munu ci dara. Kon nag li ñuy leeral mooy ñëwuñu fi pour wane ni Sénégal yëpp nañu génn, parce que loolu la xeex la boo xam ni benn parti ñemewu ko.
Mais premier ministre neen da ngeen koy politiquer.
Dégg nga, premier ministre waxuñu waxam, moom jënee nañ ko ci wax ji, parce que moom bokkatu ci. Moom ba mu nee day def loi buy prononcé ku koy dénoncé, moom ci la ci génn, il est auto exclu. Li wax ji mooy ñi war mooy sàmm kàddu sa jikko yi, jëloon sëriñ si signé loo leen, jëloon imaam yi signé loo leen, ba pare xas si Macky Sall, wax ci Macky Sall lu nekk. Macky Sall ne du fi am, Macky Sall ne du ko fi def, kii ne dafay toléré, ñoom ñu bàyyi ko ànd ak moom. Premier ministre ba mu leen félicité biir assemblée lañ ci pare. Suñu amee ñu ñuy rendre hommage, c'est Mame Makhtar Gueye, imam Massamba Diop, Abdou Karim Gueye, ñoom Blaise ak ñoom Ousseynou, ñi nga xam ne ñoo yor Nitu Dëgg. Ñun ñooñu la ñuy rendre hommage. Ah, léegi nag li ci des, premier ministre moom bokkatu ci, parce que moom nee na tolérance, te Yàlla toléré wu ko.
Des projets de loi bi mu dugal, da ngeen ci àndul.
Dégg nga, projet de loi, loi amoon na fi, Macky Sall amoon na fi loi justice pour Macky Sall. Bu dee dañuy àtte dëgg rek, loi am na fi, yokku ci wàññiwu ci. Lim ci yokk mooy protection. Ñu Yàlla protégé wul nga leen, da nga leen di protégé. Waa léegi sàmm jikko yi, imaam yi ñoom nee nañu juste juriste yi ñoo leen ne loi bi boo ko criminalisé day am insécurité juridique. Waa léegi imaam yi ñoom ñoo mën a teggi waxu Yàlla. Yàlla ne criminalisé, yonent bi ne rey criminalisé, ñoom ñu ne juriste yi la ñuy déglu, école Jules Ferry. Waa doomu daara yi jël seen photo leader ne doomu daara lañu, boole ci si photo seen photo leader, fàtte alxuraan, fàtte daara. Léegi nag profanation daara yi moo war a dakk, profanation imam yi moo war a dakk, ak doon dem profanation ne sëriñ lañu, nangam lañu san. Ana sëriñ yi woote woon ne ku wooteel bii liste wooteel nga góor jigéen? Sëriñ yooyu fi lañ fekk Mélenchon, waxuñu ci dara. Kon nag xatmu bi la ñuy waaj a jàng, te bu ñuy jàng xatmu ñëpp ay teewlu. Mais li ñu mën a wax tey mooy tey bésu tuub la, tuub national, te à partir tey dinañ ko inscrire mu nekk tuub national. Le combat nag, c'est pour le référendum, pour le peuple. Xaaratuñ ci parti politique, xaaratuñ ci nguur gi. Yàlla la ñuy xeexal, alxuraan la ñuy xeexal. Donc référendum, donc peuple bi moom moom affaire bi, parce que homme politique ñeme muñ xeex góor jigéen, muy Ousmane, muy yeneen parti d'opposition yi tamit, kenn ñeme wu ko ci. Loolu na leer ci bopp ñëpp.
Merci beaucoup. Muy ay kàddu yu am solo mu yëkkati ko, waaye tamit aussi dañuy teewlu rek li nga xamante ni mooy xatnu bi nu jàng ko gannaaw bi nga xamante ni ñëw nañu fii nu doon wàccee kamil.
Ñi ngi noonu toog di wàcce kamil, di fas yéene jàng xatmu bi, daal di ñaan. Defe naa daal fii mooy seen terminus ngir après rek nu daal di wax tey lu waral jataay bi, waaye lan moo tax tey nu ñëw fas yéene rek xeex li nga xamante ne mooy mbirum borom ñaari tur yi. Waaye gis ngeen ni nga xamante ni ñoom la ñu ñaawlu, ñi nu ne bokkaloon combat bi, nu ànd ak ñoom porté woon ko, mu bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi ak ñeneen ñi nga xamante ne ay politiciens lañu, ñu ñëwoon fas yéene woon xeex mbirum góoru ñaari jigéen, dig leen ni dinañ ko criminaliser. Tey kenn ku ne ca la nga nekkoon nga jóge ca, ñoom nu porté ba léegi combat bi di ko xeex. Yaa ngi gis noonu Karim Xrum Xax mi ngi noonu nuy fas yéene jàng xatnu bi. Après ba nu noppee rek daal di wéyale li nga xamante ni mooy liggéey bi.
Abdoulaye Diallo Abu mu mel ni sunu Borom subhanahu wa taala def na bis bii di bisub ñaan, moom la ñu woote ak tuub, jéggalu sunu Borom subhanahu wa taala li nga xamante ne nii yaakaar nañ ne tooñ nañ ko, rawatina bis bu tedd bii, ndax kenn umpalewul ne tey jii ci ñu waroon àllarba ci la bisu Badar. Badar nag bis bu tàng la woon, tombe woon tamit ak àjjuma, tombe woon tamit ak àjjuma. Borom bi subhanahu wa taala, jullit yi woor dem xeexi ànd ak pas-pas commencé bu gëm 313 dem duma 5000 nit yu ànd ak seen lépp. Kon nag jàng nañ juróom-ñaari kaamil pour tuubee ko suñu Borom. Yàlla def ci réew mi dal, def ci réew mi juboo, def ci réew mi jàmm. Lii nga xamante ne nii mooy ruumandaat, wax dëgg Yàlla daanañ ko dégg mais xame woon ko nii. Yàlla na ko fi Yàlla raxas ba mu set wecc. Yàlla subhaanahu wa taala woon ñu dëgg. Jaa al xaqu wa zahaqa al baatil, inna al baatila kaana zahuqa. Kon nañuy jox imam Mamour Niang gannaaw ba ñu defee juróom-ñaari kaamil, ndax mënoon nañ def ñett rek. Man maa leen ne nañ ko def juróom-ñaar muy bis yi, ndax la fa am mooy dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames ba àjjuma, samedi, muy juróom-ñaari fan. Bis bu ci nekk nag jëlee nañ ko kaamil, jagare ko mboolem Sénégal yépp nag ak bitim réew bi nga xamante ne ñu ngi torturé ñi nga xamante ne ni mooy jullit yi, di leen attaqué ci loolu lépp musiba la ci daawuñ ko gis. Kon nag ñi ngi tuubal àdduna bi yépp, Yàlla na fi lu bon génn. Kon sëñ Mamoun, ñépp teewlu rek, góor ak jigéen, macha Allahu taala, ñu daal di koy def dog yu su pare ñu jàng xam bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Imam, ñëw nii tuuti. Imam, ñëwal nii tuuti, waaw. Xaar, xaar mu ñëw nii, waaw. Imam, jege si rek, baal ñu doom baal yëkkati ma kàddu. Ça va, kilifa gi nee na nga arrière tuuti, waa ji baax, waa ji baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki lislaam bi, mbokki àddina bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, leen ziyaara, leen jaajëfal bu baax ci taxawaay bu mag bii, ci bëccëg bu tedd bii, ci bis bu tedd bii. Lii suñu mbokk doon wax léegi rek, dañoo jëfandikoo waxi sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad daa wax.